Diop tey moto la. Mi ngi noonu mbokk yi, Sidi Diop tey Tmax la laal. Ah Sidi, wàcceel casque bi ñu wax. Diop. Gaay day wax de, day wax de, day wax. Day wax de, day wax de, gaay day wax. Baal ma rek ba dugal micro, baal ma. Mais Diop, tey nii nga ñëwee.
Waaw, Gis nga, waaw, tey.
ah. Mais tey lu tax suwaawu tey nga indi tey Tmax? Sidi Diop bu doon ñëw five tey indi oto bu rafet, tey nga ñëw indi Tmax. Lu tax concept boobu?
Xam nga ñun moom, tey dama taal oto bi bay ñëw, xam nga corona bi, mais tey te doo ñëw ñu laal weñ bi.
Muñ dara, muñ
ñu dara, doomu banlieue lañu, xam nga. Ma ne ko waaw, acca acca, ba pare dama namoon mboto rek, dama namoon mboto, ma ne xaar ma def mboto ñëw. Loolu rek la, du dara waaye.
Waxtaan naag sànq Moussa, mu ne ma du concept bu bees, mais ay mbir la, dafa am mbóot bu nekk si ginnaaw wala?
Waaye déet, mu naan ma ay mbir, non.
J'ai vu bokkul ak on m'a dit.
Du dara.
Est-ce que du ay mbóot, Sidi?
Non, bàyyi, du mbóot.
Parce que nee nañ tey samedi, tey bii nii samedi Sidi Diop la, am na ñuy wax loolu. Bien évidemment, y a beaucoup artistes yoo xam ne ñu ngi fi tey di tëgg, mais tey ñëpp nee nañ samedi Sidi Diop la. Pour yow, lan moo waral tey ñu ne samedi Sidi Diop la?
Ah non, du dara, dara, non. Samedi moom samedi ñëpp la. Te maa ngi ñaanal artiste ñëpp ñu joué.
Yow nee naa la
xam ne ñëpp feesal, ñëpp am jàmm, ñun ñëpp ñoo bokk. Dëgg, maa ngi profité di leen déwénati ñoom ñëpp, sama mbokk artistes yi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla na Yàlla defaat jàmm Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Yàlla na artiste yëpp am jàmm, ñuy tëgg ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal ñoom ñëpp ñu feesal.
Yow nee naa la benn maala rek laa la mën a nangul, mooy maa la mag, waaye maa la dàq way, maa la gën a yaru, maa la gën a intelligent amul.
Amul ci réew mi.
Yaay seen baay.
Waxal.
Bak Serigne Sall.
Non, Gambie mooy sama premier événement.
Gambie la, après Kaolack.
Boobu moo nekkoon deuxième, waaw.
Yaa leen dàq way, yaa leen dàq way, yaa leen dàq way.
Way fuuf.
Gëj nañ ko duy lu mel noonu démb ban Nga réussir événement.
Dem nga Gambie toj ko.
Mais sant Yàlla, sant Yàlla rek. Xam nga Kaolack moom suma dëkk la. Kaolack dañu ma bëgg, Saalum Saalum yi dañu ma bëgg, te loolu annuel la. Chaque lendemain Korité rek dañuy dem Saalum bégal leen. Donc mooy profité di leen nuyu waala di nuyu waa Super Étoile, surtout sama grand frère Ibou Bambara, chéri Matek Fatou Talibé Baye bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Saalum gépp maa ngi leen nuyu. Ñi nga xam ne aussi dañoo yotoon seen billet ñëw ba ci buntu bi te mënuñu dugg, maa ngi leen di jéggaluwaat. Dinaa waxtaan ak Ibou, ñu xool nan lañ ko waa dinaa wax ak Ibou, ñu xool nan la ñu tëggaatee beneen événement
Si sa dernier opus bi nga génne moom mooy Teg Temps. Ñu bëri nee nañ que ni single la boo xam ne c'est très commercial, parce que ñi ngi si woy, c'est des personnes connues, muy Mame Ndiaye Savon ak Bébé Eva. Loolu stratégie la pour Sidi Diop wala?
Non, ça m'a venu naturellement, ça m'a venu naturellement. Dama am envie way leen. Bébé Eva sama doom la, xam nga, yàgg ma béggee. Maam Ndiaye dañoo dajee appel, comme ni ma ko waxee woon ci appel bi, mu ñëw, xam nga, nekk nit ku neex, wàcce boppam. Xam nga, ma gis ne tamit xaritu Bébé Eva la, ma way ko ci way wi nag ñëw tuuti àdduna. Way naa ci ñu bari, ñoom Yacine Lo, Khady Lo, Nday Tuuti, Hélène suma doom, Papa Samb, xam nga, ñoom Echou Ndiaye. Way wi ñëw rek saf nit ñi, ma woy ci nag suma mag Matar Diop suba teel. Way wi moom xam naa ne tey mooy soirée bi. Waaw, tey xam naa ne moom la ñëpp.
Mame Ndiaye ñu ngi koy xaar ci soirée bi, Bébé Eva aussi ñu ngi ko ciy xaar.
Ñëw, ñoom ñëpp a ngi ñëw.
Awa Ama ñu ngi koy xaar.
Ñëpp a ngi ñëw, waaw, mais fii ne ñëpp ñëw tey, ñëpp a ngi ñëw tey, di nga gis ñeneen sax, waaw.
Préparation Zénith, foo ci toll? Parce que ñu bëri ñu ngi wax naan communication bi dafa des. Artiste bu toll ni Sidi Diop, artiste bu mag la, buy def Zénith war na def communication bu doy.
Ñi ngi ci, ñi ngi ci bu baax, parce que dafa am lu jiitu Zénith nag. Dama war a génne suma album bientôt. Buñ ci jógee nag, incha Allah, man déjà dans une semaine maa ngi war a dem Paris, nekk ci sumay publicité. Donc may profité di woo waa diaspora bi yëpp, suma mbokku maliens yi, gambiens yi, alpulaar yi, ah waa Mantes-la Jolie, suma mbokku tukulóor yi, ah waa Italie, Allemagne, Belgique, ñëpp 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 ñëpp, Sweden, Angleterre, ah ñëpp maa ngi leen di woo. Paris nag, bu kenn des.
Si dafa wàññi showbiz léegi. Bu njëkk Sidi day jékki-jékki tey showbiz bi kobas kenn ñu ne Sidi Diop la.
Waaye non, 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 non.
Moom moon showbiz, mais léegi Sidi nanguwul yenn questions yi sax, da koy nangul ay ñoom Jaañ ñaari, ay ñoom maas yooyu noonu, parce que nangootul showbiz. Lu xew?
Amul problème, parce que tollu ca def ko la. Am na yoo xam ne boo ko passé da ngay bàyyi, xam nga, booy def ko. Man bi ma ci tollee def naa ko. Léegi nag dama tollu liggéey. Waaw, dama toll ci liggéey, xam nga, dëkk ci kër yi baax yi, ah jël sama papa ak sama yaay dugal leen ci kër yi baax yi, yóbbu leen Màkka, ñu dem ak a ñëw, war ci oto yu baax yi, takk suma soxna teg ci suma wet, fondé une famille.
Mais jàppoon ni bi ñeneen di showbiz, yow da nga war a showbiz aussi, parce que si nga bokk.
Ba tey maa ngi showbiz, parce que li ma def nii rek weesu ko. Maa ngi ñëw fekk fi suma soppe yëpp a ngi taxaw, ma ñëw taxaw, bàyyi suma yitte yëpp, di wax ak ñoom, di bégg ak ñoom. Loolu rek weesu ko. Mais ya ma daan def yooyu moom, xam nga, ba ma ca tollee def naa ko. Mais à un moment donné day monotone.
Ma tollee ci leneen damay liggéey, parce que nag léegi Sidi bu demee bay tëgg Zénith, am na yu bari nag yoo xam ne dépassé na ko. Fu mu toll nii maa ngi waaj suma album ak Zénith, te incha Allah na ma Paris gépp xaar te xam ni surprise yu mag, ñoom Géwal Mbaye Sène, ah ñoom Sofia, ñoom Géwal Mbaye, ñoom Awa Géwal, ñoom Ngone, ah ñëpp a ngi may xaar. Restaurant Le Fallilou, ah ñoom Khady Lo, ñëpp ak ñoom Awa Yafa, Paris gépp a ngi may xaar te maa ngi ñëw incha Allah, te bu ma ñëwee ñu xam ne lépp dëgg la.
Gars yi, heure bi jot na de.
Waaw.
Nañu président Diomaye installé na. Jël na réew mi. Ban kàddu nga koy sànni?
Waaw, mais xanaa ñaanal ko yan bi oyof. Waaw, di ko ñaanal ñi nga xam ne aussi ñoo àndoon ak moom nekk ci campagne bi, démérité wuñu, parce que ñoom ñëpp dañoo bëggoon a jël réew mi pour defar. Donc moom nag la fi Yàlla teg, parce que moom la Yàlla choisir pour mu jiite réewu Sénégal, commencé ko ci 2024 bi. Yàlla na yéen bi oyof, te lépp loo xam ne rek sumb na ko ci dëkk bi, Yàlla na ko suñu borom oyofalal ba mu oyof. Ah, loolu rek laa am.
Est-ce que ni ñuy gouverner dal na sa xel en tant que artiste? Parce que gis nañ ministre Birame Souleye Diop am yenn kàddu yu mu yëkkati nag.
Commencé guñu liggéey nag, commencé guñu.
Mais nee na moom ke bu leen ko parrainé dara, bu leen leen woo ci ay làmb ak i musique.
Non, yooyu moom xam nga amu bëgg-bëggam la wax wala bon ni mu stratégie pour liggéey la, loolu dañ ko koy nangul. Mais ak daal lu munti xew, man sama bopp ñoruma. Xam nga boo ne tuddee man sama bopp rek ñoruma, askan wi ñoo ma ñor. Nañu xool li askan wi bëgg ñu def ko. Kantaa man amu problème, li askan bi bëgg rek laa bëgg. Kontaan.
Mais Diop waay.
Jaajëf.
Moom rek jël. Teel baax balaa muy dem, dugal ko sax nii la mas ñëw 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 nga dugal.
Merci.
Avance, da ngay doxaale, taxawal, da ngay taxaw mu jaaga.
Demal
Ñun moom la ñaanal.
Demal, demal, waaw, demal.
Demal, ana Mohamed.
Demal, demal, gars, demal. Waaw, yéen ñi Sidi avancé yéen. Saa la xool Sidi yaa xool kay. Waaw, demal yow Sidi.
Eh eh, Sëñ Saliou.
Mais yow doo nit waay ah.
Presse bi, presse bi, bàyyi presse bi, bàyyi presse bi, bàyyi presse bi. Sëñ Saliou, eh. Gannaaw gannaaw gannaaw, dem leen presse bi, ñu ngi dem presse. Sëñ taxaw, taxaw eh Sëñ Saliou. Bay ko, bay ko, soo ñëw dimbali ngir Yàlla.
La la la.
Pour gars yi ma xam ma mën a compter.
Gars yi, dimbali leen ñu waay ngir Yàlla war a suuli ngeen may ñu sonn.
Ñëw. Waaw, baal ma rek.
Garaaw.
Jaaja dama jënd son bi quoi.
Mayonnaise, yaa ngi xool presse bi. Saliou dugal, Saliou dugal. Waaw, lumière ba lumière. Kaay kaay yow kaay.